Asalaamaaleykum mbokk yi ñooy seetaan fii ci Star TV, ñu dalalaat leen rek ci programme Suñu Réew, altine bu jot 12 waxtu jàppa jëm 1 waxtu ak genn wàll, ngeen di si ànd ak Seydou Camara, Omar Tunkara ak Kawsu Badji, suñu naataango. Tey nag ci biir kër gi am nañ gan bi nga xamante ne rek ab député la ci pencam réew mi, mu di Musa Amul Nyassi. Dinañ waxtaan ak moom, xam naa ci kanam tuuti rek dinañ dalal gan bi, waaye pour fàttali leen rek, Sultan Real Estate ñoo dépassé programme bi. Sultan Real Estate dañ ngi yëngu ci wàllu njaayam pàkk fii ci biir réew mi. Su ko defee, xam naa dinañ seeti yéenekaay yi, ndaxte am nañ fi Standard Newspaper, am nañ fi Foroyaa Newspaper ak The Point Newspaper. Waaye balaa loolu, damay dalal suma naataango yi. Su ko defee ñoom tamit ñu nuyoog mbokki déglukat yi ak ñu ñooy seetaan fii ci Star TV, di ñu bàyyi xel tamit ci Facebook Live. Omar, su ko defee ma dalal.
Jërëjëf Seydou, maa ngi lay nuyu, di nuyu Kawsu, di nuyu Honorable Amul Nyassi, di wax asalaamaaleykum si askan bi nga xam ne jamono ji ñu ngi seetaan Star TV, waaye tamit di déglu rajo bi di 96.6 FM. Ñu dellusiwaat ak yéen ci beneen programme Sunu Réew, altine bu nekk 12 waxtu jàpp ko 1 waxtu ak genn wàll. Sultan Real Estate ñu gunge ci programme yi, andi leen li gën a fës ci bopp xibaar yi. Su ko defee ñu dugg ci waxtaan yi.
Jërëjëf Kawsu, su ko defee ñu dalal la yow tamit.
Waaw, asalaamaaleykum askan bi. Comme ni nga xam ne noonu la ko Omar ak Seydou waxee rek, jiital nuyoo rek ci ki nga xam ne moom mooy gani bés bi di Honorable Amul Nyassi. Gannaaw nuyoo bi, nuyu askan nga xamante ne tamit yéen a ñoo toppa ci fi nga xam ne moom mooy Star FM radio ak li nga xam ne moom mooy Star TV Gambia. Jërëjëf.
Jërëjëf Honorable Nyassi, ñu ngi lay dalal si programme bi.
Jërëjëf lu bari Seydou, jërëjëf sa ay naataango ak ñi nga xam ne ñoo ñoo déglu si waxtu bi, dañu seetaan si waxtu bi. Ma am kontaante lool pour ñëw fii tey di mun a waxtaan ak askan bi. Kon maa ngi leen a jaaraama ci bi nga xamee ne toog ngeen ba oote ma, ma oo ma rada ma ñëw bokk ak yéen waxtaan bi.
Jërëjëf, dañ koy jaajëfal bu baax a baax rek Honorable Amul Nyassi. Moom moo nekk suñu ganu bés bi ni ki tey. Dinañ waxtaan ak moom nag waxtaan yu am solo, waxtaan yoo xamante ne ni yu itteel réew mi la, ñu jàpp ni it yu bokk ci luy doxal réew mi la. Su ko defee dañuy dem seeti yéenekaay yi rek, ñu njëkkee ko ci yéenekaay bi di Standard Newspaper. Tey sa Standard Newspaper nag dafa mel ni coowal police yi moom nag moo gën a fës ci xibaar yi, ndaxte ci xibaar bi gën a fës nag foofa ñu ngi fay wane ne daal ñi nga xamante ne ñoo nekk police yi réew mi bañ na tuumal bu ñu leen tuumal ne dafa am benn waay bi nga xamante dañ ko téye, tojo ko, dóor ko dóor yu métti ba ñu yóbbu ko ci lopitaan yi. Naka noonu yi tamit mu am beneen xibaar buy wane ne dafa am lawyer buñ tuumal ne dafa àgg ci kaw benn xale bu jigéen ci réew mi. Ci kaw noonu tamit Gorgui Mboup am na benn waay bu ko tuumal ne lu toll ci 250,000 euros mu ngi ci loxoom. Loola nag dañ ko bëggoon a labaj. Ku ko bëggoon a labaj nag mooy benn sëriñ bu nekk ci biir réew mi. Naka noonu it am na benn xeex bu xew ci biir réew mi foofale ca CRR. Ñu jàpp ne nag ñaari driver lañ ba kenn nag ñàkk na si bakkanam. Loolu nag moo nekk xibaar yi gën a fës ci yéenekaay bi di Standard Newspaper. Su ko defee ñu dem seeti kàddu yu bàyyeekoo ci police yi réew mi, ndaxte dafa am ñu bari ci Gambien si nekk fii ci biir réew mi ak bitim réew dañ yëkkati ay kàddu nag jëmale ko ci police yi réew mi, rawatina nag ci njiitalu anti crime unit bi mu di Gorgui Mboup. Ñuy wane nag moom Gorgui Mboup dafa dóor benn waay buy wuyoo ci Ibrahima Sané, dëkkee foofu la ca Brikama, dóor yu métti, ndaxte kat daf ko dóor sax ci lii di kanamam. Foofu la ko daal di dóor, maanaam ci ab awraam. Ba loolu waral nag moom Ibrahima Sané bu buggee dem wana pour sebeni nag, loolu daf ko dee jox ay méttita. Ci kaw noonu nag police yi génne nañ ab xibaar, ñu daal di ko fésal ci li nga xamante ne moom moo nekk seen Police Magazine Facebook page bi. Foofu nag ñu ngi dàqalu tuuma yi la ñuy wane nag lii ñuy wax ne police yi ci njiitalu Gorgui Mboup dañoo dóor kii di Ibrahima Sané. Loolu nag amul benn yoon fii ci biir réew mi, xibaar bi wérut, ndaxte ñu ne lii yëpp mu ngi xewoon ni ki samedi 25 fan ci weeru julaay ci atum 2020 bi, 5 waxtu yi. Nee nañ si lañ leen daal di oo. Bu ñu leen ooyee ñoom anti crime nag, ñu xamal leen ne dafa am luy xew foofu la ca Duplex, ndaxte dafa am ñi nga xamante ne nag di xeex. Bu ñu fa demee nag, wax nañ ne pour régler problème boobu ci lañ gis ne nag ki nga xamante ne moo nekk waajooju di Ibrahima, moom nag mu ngee jooy ne daal naxaar bi dafay métti. Ci la ko police yi jël dawale ko yóbbu ko ci lopitaan yi. Buñ ko defalee test nag, gisuñ dara li nga xamante ne ni amaana mun naa jël bakkanam fii ci biir réew mi. Kon police yi ñu ngee ñaawlu loolu buñ sukkandikoo ci xibaar bi léegi. Mbokk yi, beneen xibaar tamit, yéenekaay bi di Standard Newspaper nag wax nañ ne buñ sukkandikoo ci xibaar buñ jëlee ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk police yi réew mi ak buntu bi le mu di Child Welfare, ñoom nag ñu ngi xam ne dafa am benn lawyer bi nga xamante ne tuumal nañ ko ne dafa àgg ci kaw benn xale bu jigéen. Lawyer bi nag mu ngi wuyoo ci Hamme Coulibaly. Hamme Coulibaly nag wax nañ ne tuuma bi lañ ko tuumal, te ki nga xamante ne moom moo nekk superintendent Lamin Ndiaye, muy wax ci làmmiñu police yi, déggal na xibaar boobu comme ni ko yéenekaay bi di andee di Standard Newspaper.
Naka noonu it mu am beneen waay buy wuyoo ci Lamin Kinte. Lamin Kinte nag 32 at la am. Moom moo tuumal ki nga xamante ne moom moo nekk Gorgui Mboob, jiite anti crime unit bi. Ci kaw noonu nag moom ki nga xamante ne rek moo nekk Lamin Ndiaye. Lamin Ndiaye nag li mu wax mooy ne ki nga xamante ne rek moom moo nekk Gorgui Mboob ci boppam yoreel na ko lu toll ci 250,000 euros sax. Wax ne nag xaalis boobu dafa am benn sëriñ bi nga xamante ne moom moo ko bëggoon a labaj fii ci biir réew mi, ndaxte ñëpp si woon na ak xaalis bi bëgg a jënd benn kër, waaye nag benn jarbaatam nag, benn cousin am, kooku moom moo ko daal di yóbbu si sëriñ bi, xamal ko ne nag bala ngay dem ci kër googu jënd ko, il faut nga jël ay téere nga daal di ko suul ci kër gi, ndaxte réew mi jamono ji óoratul. Bu mu demee ci sëriñ bi nag, nee na sëriñ bi daf ko xamal ne am na kër bu mu bëgg a jënd, waaye nag bu mu jënd kër boobu. Naka noonu tamit xamal na ko waajuram wu jigéen naka la deeyee fii ci biir réew mi. Ci kaw noonu tamit mu xamal ko ne sarax yi ma lay digtal nag, bu fekkee ne defuloo ko, yow da ngay faatu ak sa famille bi yëpp. Mu ne loolu nag tiitaloon na ko, ndaxte sëriñ bi nan la xamee waajuram ak nan la xamee lim bëggoon a def fii ci biir réew mi. Mu ne ndekete yoo jamono jooju ki nga xamante ne moo nekk cousin am bi ci boppam, kooku moom moo nettali nu mel sëriñ bi. Mu ne dangi dangi ne nag ak sëriñ bi, demal ñëwal, demal ñëwal, ba boole si Gorgui Mboob. Mujjenteel bi nag wax na ne xaalis bi daal des na ci loxo ki nga xamante ne rek moom moo nekk Gorgui Mboob mi le, buñ sukkandikoo ci xibaar bi le. Benn tey ci beneen xibaar rek, foofale ca Fuladu West, nekk sa CRR, jàpp nañu nag am na xeex bu métti bu fa doxoon ci diggante ñaari driver ci dëkk bi ñu gën a ràññee ci Yero Belikunda. Foofa nag nee nañ dafa am benn driver buy dawal van ak benn driver bu doon dawal truck, ñoom ñoo daal di am jàpp, ñoo daal di am problème jàppoo ci li nga xamante ne moo aju ci wàllu traffic rules yi. Ci noonu nag bu xeex bi jollee, nee nañ nag driver bi nga xamante ne moo doon dawal van bi, yeneen apprenti yu nekk ci truck bi dañ ko doon sot, mu daal di yëkkati weñ nag dóor ko kenn ci ñoom. Kooka foofu la tëdd nag faatu. Jël nañ niwam bi nag daal di ko yóbbu ca Edward Francis Small Teaching Hospital pour ñu def ci ab njàngat. Jamono ji nag police yi wax nañ ne ñu ngi def ay investigation, maanaam enquête ci kii nga xamante ne rek jàpp nañ ne am na loxo ci faatu bi nga xamante ne rek apprenti bi le faatu na ko ci xeex bi foofale ca Yero Belikunda nekk ca Fuladu CRR. Mbokk yi, xibaar yi ñoo gën a fees ci yéenekaay bi di Standard Newspaper. Xam naa dinañ ko gën a faram-fàcce, gën koo yaatal. Loolu ci pencum Sénégal bi lay doon. Su ko defee ma bàyyi leen ak suma naataango di Omar Tunkara, ñu seeti ñaari yéenekaay yi di Foroyaa ak Point Newspaper.
Jërëjëf Seydou. Su ko defee mbokk yi, dañuy jàll rek dem seeti ji yéenekaay bi di Foroyaa Newspaper. Tey Foroyaa tey liñ xëyee bokk na si mooy jàngoro ji nga xam ne tax na tey ji foo romb ci mbedd yi nit ñaa ngi sol masque si seeni xar kanam yi, ndaxte nag jàngoro ji gis nañ ne fan yi daal mu ngi am ab yokkeeku bi nga xam ne nag mu ngi koy def fii ci biiru Gambia. Ba tax na nag xaw naa tiital askan réew mi. Fan yi nag passé mooy barki démb rek ñu ne lu toll si 61 ci ay nit ñoom ñoo daal di am jàngoro ji. Ba tax nag wane ne lim bi ci réew Gambia daal yokkeeku na, ndax lu ëpp 211 nit ñoom ñoo daal di am lii di jàngoro ji. Gambia nag bés ni ki samedi 24 fan ci weeru juillet atum 2020 am nañ 60 case ak benn ñoo xam ne ñoo am jàngoro ji. Loolu nag ñu ne dëggal nañ ñoo xam ne nag jamono ji register nañ, maanaam bindu nañ ci ñi nga xam ne nag ñoom ñoo am jàngoro ji ci réew Gambia. Léegi nag lim bi mu ngi toll si 211 si ñi nga xam ne nag am nañ lii di jàngoro ji. Benn tey nag ci loolu am na ñu bari nga xam ne tey jii nag ñu ngi tëddal gaay yi, ñu ngi nekk ci quarantaine fii ci, maanaam ñu ngi leen ber ci réew Gambia. Bokk na nag ñi nga xam ne nag ñu ngi am jàngoro mooy ñoo xam ne ay healthcare workers lañ, maanaam kër docteur la gaay di liggéeyee. Ñoom itamit nag sonn nañ bu baax a baax si ñi nga xam ne nag ñoom ñoo am jàngoro ji. Suñ fa bàyyeekoo dinañ dem seeti ji leneen li nga xam ne mu ngi aju ci wàllu koppar ak koom-koom li di réew mi, ndaxte ministre Mambury Njie moom itamit ba mu demee si pencam ndaw réew ma, waxtaan na foofu ak député yi foofu nag, gannaaw bi nga xam ne nag wane ne am na ab dogal boo xam ne nag gars yi def nañ ko ci wàllu koppar yi nga xam ne war nañ koy fere ci réew Gambie diggante January ba weeru di décembre. Ñu ne nag am na ay koppar yi nga xam ne nag yokk nañ ko si li nga xam ne nag war nañ koy fel, gannaaw bi nga xam ne nag wane ne jàngoro lii di corona bi nag mu ngi lëmbee àdduna wërngal képp, rawatina réew Gambie. Ñu ne nag léegi lu ëpp 2 billion dalasi nag moom la ñuy yokk ci li nga xam ne nag moom mooy dépense bi nag ci réew mi. Loolu nag daanaka tënk nañ ko ba pare nag daal di koy def ay pàcca pàcca nag ci buntu yi nga xam ne nag foofu la muy dugg. Bokk na ci nag mooy Ministry of Tourism, lu ëpp 100 million dalasi daal dinañ ko ci dugal. Ministry of Foreign Affairs, 50 million dalasi. Ministry of Agriculture ak Works tamit nag wane daal lu ëpp 900 million dalasi daal dinañ ko dugal nag ci buntu yooyu. Loolu yëpp dinañ ko gën a yaatal si programme bi di Pencu Sénégal, waaye nag si gàttal daal, lu toll si 2 billion 845 million dalasi moom mooy koppar yi nga xam ne dogal na ne daal léegi dañ koy yokk ci li nga xam ne nag war nañ koy fere ren nag ci li di koom-koomu li di réew mi. Waaye tamit nag ci lu wane ne dina am koppar yu bari nga xam ne dañ ko ñàkk. Loolu nag jafe-jafe la loo xam ne jàngoro corona bi nag moom moo ko jural li di réew Gambia.
Mbokk yi, président Adama Barrow génne na public state emergency bi amoon ci réew lii di Gambia. Léegi nag, dogal bi nag bàyyi na ko ci loxo ki nga xam ne nag moom mooy Minister of Health nag di Docteur Amadou Lamin Samateh. Léegi daal si gàttal moom ak ñi muy liggéeyal nag foofu la ñu féete wàllu lii di wér-gu-yaram ci réew Gambia, ñoom ñooy dogal li measures wala bokk ay jéego yi nga xam nag war nañ ko jël ci réew pour mun a xeex jàngoro corona. Parce que nag wax nañ ne public state emergency bi nag juróom-ñaari fan la woon. Gannaaw nag bu mu jeexee léegi président bi nag jébbal nag nga xam ne nag moom ministère yi nag dogal yooyu nga xam ne nag war nañ ko def. Maanaam si gàttal daal ñoom ñoo xam li jig askan bi nag ci wàllu lii di seen wér-gu-yaram. Léegi ñoom ñooy def lii di dogal boobu. Kon nag léegi bàyyi na ko li nga xam ne nag moom mooy lii di dogalum xeex bi nga xam ne nag ñu ngi koy def lii di jàngoro corona bi nag fii ci biir réew mi. Suñu duggee ci biir yéenekaay bi nag dinañ gis lu aju ci wàllu lii di yoon yi bon yi nga xam ne tax na ba léegi waa Kiang mënuñoo dem ci li nga xam ne nag moom mooy seen tool ya. Ndax nag foofu la ca Kiang fu mu toll nii ñu ngay jooy di wane ne daal mënuñoo àgg seen tool yi ak itamit seen faro yi. Li ko waral nag mooy yoon yi bon yi nga xam ne nag moom moo fa nekk. Waaye yoon yi ñu ne dafa am ñi nga xam ne nag ñoom ñoo ko yàq, parce que nag ñu ne dafa am ñoo xam ne ñu ngi gasee suuf nag si boor boobu. Dëkk bi nag mu ngi tudd Dumbutu. Dumbutu mu ngi foofu la ca boor lii di Kiang West. Ñoom ñu ne daal seen tool yi ak seen faro yi mënuñ fay demaat, ndax benn yoon moom moo leen di yóbbu ba si tool yooya. Waaye fu mu toll nii benn yoon boobu nag gars yi yàq nañ ko, te ñi ko yàq mooy ñuy dem foofu nag di mine foofu suuf, maanaam daal di fa gasee suuf nag di ko yóbbu di ko dem jaay ji. Ñu ne ñoom def nañ foofu pexe bu nekk pour tere gars yi pour ñu fay dem di fa jëlee suuf, waaye ñu ne loolu nag mënut a sotti. Fu mu toll nii dañu bëgg askan réew mi nag pour ñu jàppale leen, waaye tamit dañu bëgg a nguur gi, rawatina Ministry of Environment, pour ñu jàppale leen. Su ko defee nag ñu mën a saafara problème, parce que bu loolu continuer dafay mel ni seen tool yi duñ fa mën a defaat, te ñoom seen tool yi la gars yi yaakaare si seen i lii di dund. Mbokk yi, sunu mujjantal yéenekaay bi nga xam ne moom la ñuy dem seeti, dinañ dem seeti ji police yi ci Point Newspaper, gestu bi nga xam ne nag ñu ngi koy def benn lawyer. Lawyer bi nag ñu ne dañ ko tuumal, dafa am benn xale bu jigéen bi nga xam ne daf ko yàq, maanaam daf ko daal di forcé tëddoo ak moom, ëmbal na ko ñaari yoon. Xale bu jigéen bi nag bu mu koy ñàkk a ëmbal, kooku mu ngi amoon 16 at, 16 years. Ginnaaw bu loolu weesoo, mu daal di koy nax ba kooku yàq biir bi, mu dellu daal di koy ëmbalaat. Yàggu noonu, fu mu toll nii nag ñu ne kooku mu ngi am benn semaine boo xam ne mu ngi ko ëmb. Te xale bu jigéen bi nag ñu ne léegi am na 18 at, maanaam 18 years am na ko léegi. Waaye nag police yi nag ñu ngi def ab gestu, parce que nag ñu ne moom mag bi ko ëmbal daal, kooku daanaka nijaayam la, parce que nag papaam bu góor, maanaam daal waajuram bu góor, bu mu tukkee dem foofu la sa bitim réew, balaa moo dem dafa jël famille bi wanante ko ak gars yi nag, wan leen ne lépp luñ soxla si réew mi mën nañoo dem si kooka. Ba tax nag moom kii di góor gi nag moom moo mujjee soxla xale bi, parce que nag ñu ne yàq na ko ñaari yoon. Léegi nag police yi ñu ngi def ab gestu nag ci li jëm ci wàllu rape boobu nga xam ne nag def na ko. Te kuréel gi nga xam ne tamit moom mooy seetu wàllu xale yi ci réew Gambie, ñoom tamit ñu ne case boobu nag duñ ko bàyyee noonu, dinañ ko toppa nag ba si càppaandaw ga. Benn tey Point Newspaper nag wane na ne Gambia dinañ ñàkk lu toll si 2.5 billion dalasis, te loolu nag li ko waral moom mooy lii di jàngoro corona bi, parce que nag ñu ne am na ab yokkute bu amoon sax ci koom-koom lii di réew mi, waaye nag yokkute boobu bu dee 10 la, am na ñett yi nga xam ne nag wàññeeku na foofu. Lii yëpp nag li ko jural nag moom mooy lii di jàngoro corona bi nga xam ne nag mu ngi lëmbe àdduna képp, rawatina li nga xam ne nag moom mooy réew lii di Gambia. Léegi nag si gàttal daal ñu ne xayma nañ koppar yi nga xam ne moom lañ war a ñàkk ci wàllu koom-koom bi nag fii ci biir réew mi, ñu ne nag dina ëpp 2.5 billion dalasis, comme ni ko ñii di Point Newspaper nag wérale. Di tey daal lii mooy li nga xam ne nag gars yi xëy nañ ko, lii yëpp dinañ ko gën a yaatal ci programme bi Pencum Sénégal.
Jërëjëf, su ko defee jaajëfal Omar Tunkara rek ci ñaari yéenekaay yooyu, bokk na ci Foroyaa ak di Point Newspaper. Mbokk yi, ñu leen di fàttali rek, takk mask yi, buñ ko caaxaanee benn yoon, ku ne na nga takk sa mask bu fekkee ne yaa ngi génn sa kër di dem ci béréb boo xamante ne nii mbooloo moo fay nekk, maanaam di nga saafwante ak nit ñi, jëflante ak nit ñi. Bari na sax institutions yu bari yoo xamante ne nii jël nañ ay matuwaay, képp ku takkul mask doo fa dugg, moo xam muy si banques yi ak yeneen institutions yu nekk fii ci biir réew mi. Te loolu yaakaar naa ne luy dimbali réew mi la ci fuñ toll ci xeex jàngoro coronavirus bi, ndaxte jàngoro bi, bu njëkk nag benn lañ doon wax, dem ba si ñaar, ñett, ñeneent, nit ñi tiit lool ci biir réew mi. Waaye jamono ji nag ñu ngi ci ay téeméer, ndaxte 211 ci ay active cases, maanaam nit ñi am jàngoro bi di wéy ak moom, ñu tëral leen ci lopitaan yi, moom lañ am fii ci biir réew mi. Mu am ñu si jot a ñàkkagum seen bakkan, waaye nag benn bés boo xamante ne nii lim buñ am doy na waar, mooy si samedi bi, lu toll ci 61 moom lañ daal di am ci confirmed case, mu di 61. Loolu yaakaar naa ne tiital na réew mi yépp, ba looloo waral yaakaar naa ne Gambien si, Kawsu, war nañoo gën a fulal li nga xamante rek moom moo nekk mesures yuñ tëral pour xeex jàngoro coronavirus bi. Ci gàttal rek bala may dalal honorable.
Jërëjëf Saidou, nga wax lu am solo. Suñ xoolee jafe-jafe bi nga xamante ne corona gi asi na ko ci li nga xamante ne moom mooy Gambia ak réew yi nga xamante ne moom mooy réew yu ñu wër ak àddina bi, nekk na mbir mi nga xamante ne moo doy waar la. Si wàllum koom-koom, si wàllu wér-gu-yaram, si wàllu jëflante dem ak dikka. Waaye suñ xoolee si réew yi Gambia, dañ dee gaaw a tuutal li nga xam ne moom mooy lim. Angale di ko wax li nga xam ne moom mooy numbers. Waaye suñ ko xoolee ci li nga xamante ne moom mooy wàllum jógee ko ci lim, xool ko ci li nga xam ne moom mooy xayma, ci li nga xam ne moom mooy téeméer bu nekk, numbers yi, lim bi bari na.
Mooy di suñ xoolee 61, mun nañ koo jàppee lu néew, waaye 61 si ëpp bi nga xam ne moom mooy nit yuñ test yëpp, tolloon na ci li nga xamante ne moom mooy 300 nit ak lu néew. Loolu noonu suñ ko xoolee si wàllum percentage lu bëri la compared to yeneen réew yi, parce que réew yooyu noonu fu mu nekk nii si wàllum test ñu ngee test si ay junni, ñun ñu ngee test si li nga xamante ne moom mooy 300, te boobu suñ xoolee si lim yuñ test moom mooy lim bi nga xam ne moom moo si gën a bëri. Suñ si amee 61 si wàllum percentage bëri na trop, bëri bi nga xamante ne, parce que nekk na li nga xam ne suñ ko xoolee passé na li nga xam ne moom mooy 10% si ñi nga xam ne ñoom ñooy di test cases. Kon loolu bëri na compared to yeneen country yi nga xamante ne probably seen lim ci wàllu compte bëri na, waaye ñu ngi am li nga xamante ne moom mooy 3.4% towards 4%, li nga xam ne moom mooy 5% at most ci li nga xam ne moom mooy confirmed cases over li nga xamante ne moom mooy ñu test. Kon dina ñaawloo njorta pour ñu wane ne su fekkee Gambia dem na ba am capacity pour def test bu bari with this percentage bi nga xamante ne ñu ngi ko am, over 10% of test cases ñu am li nga xamante ne moom mooy active, loolu dina ñaawlu trop, Saidou ak Omar.
Jërëjëf Kawsu ci njàngat boobu rek. Omar, ndax séentuwuloo ne réew mi buntu paj mi, mu di health sector bi, dina am jafe-jafe lool bu fekkee ne Gambia nag, Yàlla tere tereeti ko, dem nañ ba toll ci lim bi nga xamante ne dina toll ci ay junne, ndax mbir mi nu moo demee nag jamono ji ëpp na loxo ci biir réew mi?
Waaw, moom kay du dinañ amee jafe-jafe sax, moom kay commencé nañ di am jafe-jafe ba pare, parce que buñ demee ba léegi docteur yi seen bopp ñu ngi feebar. Te si jàngat maanaam def moom def naa ko si Kawsu rek, Kawsu demoon na Sénégal, te bu muy ñëw am na test bu mu def, waaye test bi foog naa dafa jël a day or
2 hours pour nga am sa results.
Exactly. So
and in the Gambia it is taking you a complete day, max minimum pour nga am sa
Exactly.
Kon mu mel ni Gambia bu ñu yeboo nañ ne liy xew si bés bi xamaguñ ko, duñ ko xam fii ak ñaari fan jotu.
Waaw, exactly. So pour ci loolu rek exemple, su dee loolu mun naa am ba pare every day, let's say ñu ngi confirm comme léegi numbers yaa ngi yokku, it was 15, 14, léegi 16, ba léegi 61. Imagine every day ñu am 61, for example, confirm cases. Léegi 61 boobu dañ am pour toog a day balaa ñoo ñuy dem di confirm seen case, te next day yaa ngi amaat another confirm cases yi nga xam ne yaa ngi koy confirm Gambia. Kon ñun fan lañ jëm? Te ñi leen nekk di test seen boobu sax ñoom ñu ngi am problème, because right now MRC ñaata nit ñoom ñoo fa am virus bi? So foog naa daal waajaluñ ko woon. Nguur gi waajalu ko woon, ñun nit ñi tamit waajaluñu woon ne lii dafay am. Te gars yi waxoon na ko si gannaaw ne suñ demee ba July Gambia dinañ am problème ci affaire coronavirus bi. Waaye dafa mel ni temps boobu dañ ko doon
Te lu si gën a doy waar mooy jàngoro bi dafa ñëw rax ak soj bu métti bi, ndaxte doori ni nawet bi réew mi ñu bari dañ socc, ñu bari dañ socc ci réew mi. Loolu yi beneen jafe-jafe la.
Mu nekk lu am
Te symptômes si Kawsu, boo seetee symptômes si moom ak socc sorewuñ lool.
Waaw, loolu laa bëggoon, mu nekk lu am solo, but comme soo xoolee mandarga yi nga xamante ne yooyu la COVID-19 di joxe, moom saxat bu moo joxe dry cough la, maanaam saxat bi nga xamante ne saxat su wow la, du am dara li muy génnee. Soj nag di nga am li nga xamante ne moom mooy lu waaye di génnee. Waaye comme tàngat yaram bi benn la, ba pare suñ xoolee suñ bunti wér gu yaram ak bunte yu bëri yi nga xamante ne askan gi ñu ngi siy dugga, at most lu ñoo xool mooy li nga xamante ne moom mooy tàngoor yaram.
Tàngoor yaram bi ak bopp bu métti bi tamit.
Loolu moo di nekk first point of issue bi. So yaakaar naa Gambia comme réew war nañoo mën a gën a gaaw ci li nga xamante ne moom mooy test bi, ba ñu war a mën a am suñ test yi, not mu jël a day, waaye it's just a matter of hours at most nga am li nga xamante ne moom mooy sa results yi. Au ñu def ko comme yeneen réew yi ni ñu ko defee within 1 hour. Ba pare Gambia ba léegi gisaaguma ñu def mass test gannaaw bi nga xamante ne jógee nañ ci fi nga xam ne moom mooy tundi Bakau.
Jërëjëf. Kon nag su ko defee damay jublu rek ci Honorable Musa Nyassi, Amul Nyassi. Honorable, su ko defee ñu dem seeti lu aju ci jàngoro coronavirus, ndax foofu la ñuy tàmbalee bala ñoo dem dugg ci leneen loo xamante ne li lu am solo lay doon ci waxtaan yi. Ñu gisoon nag ne nguur gi àggoon nañ ci néegu député yi, doon sàkku rek pour ñu yokk state of public emergency bi am fii ci biiram pour ñu xeex jàngoro. Waaye gis nañ ne gannaaw bu nguur gi demee foofu, am na ñaari yoon yoo xamante ne ñi delloo ngeen nguur gi di wane ne du ngeen nangutoo ci loolu. Ñu bëggoon a xam loolu fan ngeen ko teg yéen député yi, ndax da ngeen gis ne nguur gi dañ nekkul di def seen wàll ci state of public emergency boobu ñuy oote ci biir réew mi wala lan?
Jërëjëf Seydou si sa laajte boobu. Laajte bi am na solo lool, te ma bugg a def tuuti leeral ci li nga xam ne moom nga fi wax. COVID-19 jàngoro bi doon na jàngoro boo xam ne fu mu ne nii jaaxal na ñëpp, ndigte soo ko seetluwee ñi nga xam ne ñoo ñu ëppa doole ci wàllu faj, feebar bi mu ngi leen te ñun nag amuñ jumtuwaay yi nga xam ne moom lañ mën a yaakaar ci wàllu faj. Rax si doole ñi nga xam ne ñoo nekkoon suñ frontliners yi, gis nañ almost in all hospitals yi nga xam ne foofu lañ daan yaakaar, ñi daan nekk ci kanam di Gal li jéem a dimbale nit ñi si jàngoro bi. Mu ngi nii, gis nañ ñoom seen boppa léegi fu mu ne nii, ñu bëri si ñoom ñu ngi am jàngoro bi. Loolu nag doon na loo xam ne Gambia ñëpp a war a takkaayu te ñëpp a war a toppa sarta yi nga xam ne sarta yooyu lañ tëral pour nit ñi mun a bàyyi seen xel. Loolu am na solo lool. Ma delluwaat si sa laajte bi. Nguur gi ñëwoon nañ si commencement bi, dañ ne woon 3 weer. Ñu àppal leen 45 fan. Ñu tànn comité boo xam ne moo jóg dem toppa sarta yi nga xam ne yooyu la nguur gi tëral, naka lañ nekk di doxal sarta yooyu, parce que loolu amoon na solo. Suñ leen nangulee te ñu joxe ay sarta, ñu am special select committee, ñooñu dem si seen gëstu bi, dem nañ ñëw, joxe nañ seen report bi. Gannaaw bi gaa yi joxe seen report bi, si la nguur gi dellusiwaat pour extension another 45 days. Man mi wax ak yoon wala may wax, muy wax ak askan bi tey, bokkoon naa si ñi nga xam ne ñoo bañoon si ñaareeli 45 days bi nga xam ne nguur gi sàkku woon nañ ko. Si lan laa sukkandiku? Mooy ne li nga xam ne mooy nangutoo yiñ amoon suñ diggante nguur gi pour naka la ñoo mën a jàppale nit ñi suñ leen ne toog leen benn béréb, ñu gis ne loolu duwutoon loo xam ne nguur gi sàmmoon nañ ko. Mujje woon na am, waaye dafa yéex. Dafa mel ni dafa ñëw si waxtu boo xam ne daanaka nit ñi coono nañ ba mënatuñ dara. So ma gis ne loolu doon na loo xam ne si sama gis-gis, nit ñi nañ toppa ay sarta yi nga xam ne yooyu la WHO tëral, ba pare ñu dem di ut naka la ñoo mën a dundalee seen njaboot. Ndig te nguur gi mënuñoo taxaw si fànn boobu, ndig ñoo leen fa waroon a taxawlu. Loolu moo taxoon ma daaxa ñaareelu yoon bi gaa yi ñëwee pour ne nañ leen mayaat yeneen 45 days. Waaye bu mujjee bii nii, bu gaa yi ñëwee, fekka cases yi ñu ngee yokk. Booba 61 case bi ñu wax ni, one day 61 case yi gaa yi amoon, boobu eggaaguñ foofu sax. Waaye ma gis ne cases yaa ngee yokk, te ñu dem tollu foo xam ne nekk na loo xam ne fu mu ne nii, su fekkee ne ñun néegi député bi ñëwu ñu jàppale nguur gi ci li gaa yi di sàkku suñ loxo, kon dafa toll foo xam ne bu ëllëgee buur mun naa taxaw ne bëggoon naa pour député yi jàppale ma, ñu seet naka la ñoo mën a tëralee nit ñi seen dugg ak génn bi. Su ko defee ñun ñëpp ñu bokkaa ñoom seet jàngoro bi naka lañ ko mën a fanxee. Ma gis ne kon balaa buur di taxaw fële mu mun a am ay kaddu tuumal yu moo tuumal néegi tànneef bi, kon am na solo pour ñu jàppale ko. Suñ ko jàppalee, ñu nangul ko 45 fan yu mu laajte, ba pare ñun tamit mun nañoo mën a taxaw ne ko léegi comme que nga ne nit ñi nañ toog benn place, nañ wàññi seen dugg ak génn bi, kon yow tamit da nga war a taxaw place sàngam, te li nga defoon si gannaaw néew na, da nga war a yokk sa loxo. Ko defee nit ñi mun a xam ne waaw, suñ toogee em benn place, kon buur mu ngi ñoo jàppale si beneen fànn bi. Moo tax ma bëggoon pour li gaay sàkku woon si ñun, ñu jàppale leen. Gisuloo gannaaw biñ bañee pour jàppale leen, because bu fekkee ne loi bi, lu gaay sàkku woon suñ loxo joxoon nañ leen ko, duma si mun a génne suma boppa, parce que bokk naa si tànneef yi. Waaye bu fekkee ne dem na ba tollu foo xam ne bañ nañ ba li ëppa doole dafa ne déedéet, kon bokk naa ci, because majority lim wax rek mooy luy am. So mënuma see génne suma boppa pour ne because man support naa ko, du mën a ñëw fii di si génne suma boppa. Fi maa dogal, fu ma daaneel kàddu bi mooy ñun ñu fa nekkoon ci néegi tànneef bi, ñun ñëpp ñoo bañ a jàppal buur.
Honorable, est-ce que fooguloo ne comme nu njiiti réew mi amee sañ-sañ pour ñëw si néegu député yi pour sàkku loolu, pour xeex jàngoro bi, yéen député yi tamit amu leen sañ-sañ boobu pour delluwaat sàkku ci njiiti réew mi, xamal ko ne lii ak lii ak lii ak lii dañ ko war a matal ci biir réew mi, da ngeen war a matal lii bu fekkee ne jox nañ leen li ngeen di sàkku? Ndaxte yaakaar naa ne state of public emergency bu ñooy dugal ci biir réew, bu fekkee ne nekkuñ di enforce regulation si nga xamante ne rek moom lañ bëgg a indi ci biir réew mi pour xeex jàngoro bi, dafa mel ni amatul njëriñ. Ndaxte bu fekkee ne yow da nga ne state of public emergency am na, léegi dañu war a maintain li nga xamante ne moom moo nekk lii di social distance. Waaye gis nañ ne ci réew mi sax fan yële weesu, ay ngénteek ay takk, loolu yëpp mu ngi fii ci biir réew mi. Te sax waxoon nañ ne bu fekkee ne nit ki am nga dëj, dafa am number of people yoo xamante ne ñoom ñoo war a dem yóbbu dëj, niw boobu ci bàmmeel bi, jébbal ko boromam. Waaye loolu yëpp jamono ji gisatuñu ko fii ci biir réew mi. Te sax si jamono joo xamante ne ni state of public emergency mu ngi am, ci jamono yooyu lañ gis ne askan wi gën cee bari ci ñoom ñu ngi doon yàq sarta yooyu ñu tëral fii ci biir réew mi. Foog loolu yéen député yi tamit am ngeen wàll ci loolu pour fexe ba gis ne government bi dinañ make sure ne loolu dina am ci biir réew mi.
Waaw, ànd naa yow si sa laajte boobu. Bu fekkee ne gars yi laajte nañ Ne soxla nañ ngeen jox ñu nangami fan pour ñu mën a seet naka la ñoo mën a fanqee jàngoro bi. Kon ñun député yi, luy suñu wargal mooy nangul leen ko. Ba pare sarta yi nga xam ne yooyu la gaa yi tëral, ñun tamit ñu toppaleen si ba gis ne sarta yi gaa yi doxal nañ ko comme niñ ko laajtee. Comme li nga wax ni, social distancing bi, man second argument bi bokkoon na ci lu tax ma daaxa ko, parce que dama gis ne regulation si gaa yi tëral, enforcement bi nekkoon na a challenge. It's like political will bi nekku fa. Su ñu waxante dëgg rek, loolu la. Because, you know, like, lu bëri daf ñu dee sonal mooy ne danga dee bëgg a sóoraale sa political interest.
Ok.
So soo si sóoraale sa political interest rek, lu la war ñaareel doo ko dee def. Parce que su fekkee ne yow marché yi tëral nga sarta kañ la gaa yi mën a dugga si marché bi jaay génna, ba pare marché bi toppuñ sarta yooyu. Oto yi gis nañ enforcement bi léeg-léeg mu laal driver yi, dinañ gis driver yoo xam ne dañ leen téye, wàccee passager bi yëpp, understand nga, paak oto yi, loolu yëpp gis nañ ko fi. Gis nañ ne fi nga xam ne foofu la gën a affect mooy suñ wàllu buntum jànga bi ak suñ wàllu buntum jaamu Yàlla bi. Mooy moo xam church la, moo xam juma la. Waaw, yii la gënoon a affect. Su fekkee ne enforcement bi am na doole, si fànn yi la amee doole. So moo tax man ma ne woon, waaw, léegi su fekkee ne nit ñaa ngi mën a dem marché di sol seen face mask, ba pare di fa mën a indu, gisuma lu war a mën a tere ku bëgg a dem jaamu ji Yàlla, ngeen make sure ne balaa bolom di dugga si muy juma wala church, ndoxi raxasoo fa. Te gannaaw bu mu raxasoo, ngeen make sure ne mu sol face mask within the period bi nga xam ne moom laa def si biir juma bi wala si biir church bi. Loolu enforcement boobu suñ ko defee ba tey, war nañoo mën a nangul nit ñi ñu jaamu Yàlla.
Am na jumaa yu ma gis sax, ñoom dañ nekk di maintain social distancing, maanaam physical distancing bi, ndaxte dafa am space bu ñoo bàyyi ci diggante nit ki taxaw fii ak nit ki taxaw fële, maanaam am na lu nekk seen diggante daal ci jumaa yi, yenn ci jumaa yi ci réew mi.
Man démb sax maa ngi ko doon seetaan si social media bi, maa ngi gis fii Saudi, maa ngi gis loolu, imam bi ñu teg, ñu nekk si gannaawam, maa ngi seet ñu ngi maintain physical distancing, ba pare rax si doole ñu ngi sol face mask. So lii bokk na si loo xam ne man maa ngi ko doon joytu, ba bokk na si lu tax first, second, si ñaareelu yoon bi, bi gaa yi ñëwee pour 45 days bi, ma daaxalu ko. Waaye comme ni ma ko waxee rek, bi ma gisee infection rate bi nu mooy yokkoo, ma ne bii pexe amut. Su gaa yi ñëwee di sàkkuwaat pour ñu yokkal leen, ñu jox leen ay fan pour ñu mun a fanq feebar bi, man dinaa bokk si ñi nga xam ne dinaa leen jàppale. Waaye nag li am solo mooy, comme ni ma ko waxee, bokk na ci lu tax ba ñu bëri gis ne daal lii jaru ko, because nothing changed, noonu la ko gaa yi di waxee. With or without the state of public emergency, life is as normal, noonu la ko gaa yi waxee. Te soo ko seetluwee tamit, noonu la daan demee. With or without, you know, the state of public emergency, dara change. Tudda nga fi lastly, ngénte, takka ak yu kenn xamut yëpp mu ngi am.
Yeah. Omar?
Waaw, loolu am na solo, Baba, because foog naa ne corona bi right now moo gën a lembee réew mi. But then, fi nga mujjee rek, foofu laa bëgg a ñëw, honorable. Su dee, for exemple, tey jii state of public emergency amul Gambia, léegi yéen a ngi wane ne comme, for exemple, président bi su ñëwoon, yow da ngaa bokk si ñi nga xam ne dinañ ko jox because infection rate baa ngi yokku. Léegi ndax ñëw infection bi yokku na, gars yi ñëw nañ sàkku ko ñu jox leen, te still ñu dem defaat lu ñu doon def, ndax yéen di ngeen ànd ak loolu, ndax doo leen tegal gars yi conditions ne joxoon nañ leen, def loo leen loo xam ne nii itteel na askan bi, comme for exemple problème yi nga xam ne askan bi ñu ngi ko doon jànkuwanteel, xam nga, saafara leen ko. This time nag ñu leen ko jox because infection rate baa ngi yokku, waaye nag su leen ko joxee, comme tamit dina am koppar yi nga xam ne tamit di ngeen ko fere, try leen nag lii ak lii ak lii ngeen def ko. Ndax gars yi dañoo ñëw ngeen jox ko gars yi ngir dañ ko sokku, wala da ngeen ko jox gars yi ngir dina am condition si ngeen tegal gars yi, te loolu nag gars yi day am pour def ko?
Non, non, du fekkee ne desut si lu dul dara, ndax gars yi dañ ñëw sàkk ko rek ñu jox leen ko pour ne dañ ko soxla rek. Loolu am, comme ni ma ko waxee rek, amul benn différence. Liy make difference mooy gars yi dañoo ñëw sàkku ne jox leen ñu nangami fan pour ñu seet naka la ñoo mën a xeexee jàngoro bi si réew mi. Waaye sarta yiñ see tëral mooy sarta bi ak sarta bële. Ba pare si kaw ne jox nañ leen li nga xam ne loolu la gars yi sàkku, ba pare ñu doxal sarta yi comme niñ ko tëralee, loolooy loo xam ne lu am solo la. Waaye ñëw war koo sàkku ba pare, sarta yi nga xam ne yooyu war a tax pour liñ sàkku suñ loxo ñu jox leen ko, sarta yooyu doxaluñ ko nuñ ko war a doxalee, loolu amul benn njëriñ.
Waaw, honorable, am jàngat bi nga xamante ne gis nañ ko gannaaw bu nguur ñëwee sàkku li nga xamante ne moom mooy 90 days yi, di 3 weer yi, ngeen dog ko jox leen li nga xam ne moom mooy genn wàll gi. Bëri na si askan bi nga xam ne ñoom ñoo doon yeewoo fii ci biir réew mi, lu ñu doon séntu mooy, gannaaw bi nga xamante ne 45 days bi jeex na, li nga xam ne moom mooy central government dina ñëw ci néegi député yi di beneen bunti nguur pour wax ko ne ci diir yi li nga xamante ne moom mooy fan yoo leen ñu jox, Nii ak nii ak nii lañ def, lii ak lii ak lii lañ achieve, maanaam lu si sob daal lu anglais di wax like indicators and milestones. Loolu séntu woon nañ central government mu def ko. Amul benn yoon bi nga xamante ne gis nañ central government bu def ko. Te bi léegi ñu gis nguur ji nga xamante ne ñu ngi continuer waat di sàkku. Gannaaw bi ñu leen ko teree, ñu nekk di asi li nga xam ne moom mooy loi bi nga xamante ne constitution, maanaam kàddu réew mi, moom moo ko dooleel ki nga xam ne moom mooy président bi. Tey jii lan nga si mënoon a def mu nekk jàngat? Parce que yéen yéen a nekk néegi député, yéen yéen a teewal askan bi. Ñun séntu woon nañ ko ba tax ñun ñu ngi wax ne National Assembly bi defuñ seen liggéey. Parce que ñun, yéen yéen a nekk ñi nga xam ne yéen ay suñ tànneef, yéen yéen a ñu fa teewal. Yow si sa jàngat, naka nga ko mën a tënkee?
Jërëjëf Kawsu, sa laajte boobu ak sa gis-gis ak gis-gisi askan bi. Waaye li ma mun a wax fii mooy na nit ñi xam ne dëgg la, laajte woon nañ 90 days, ñu jox leen 45 days. 45 days bi ba mooy jeex si, gaa yi ñëw laajte waat beneen 45 days. Mu ngi wonee ne nguur gi gis nañ ne ba tey fii li gaa yi bëggoon pour mu am ci wàllu xeex jàngoro bi, mënuñ see jot. Kon dina am solo lool pour ñu yokkal leen, gaa yi war a gën a mën a continuer xeex bi. Waaye comme ni ma ko waxee si gannaaw, doo gisee ñu bëri si ñun, bu gaa yi ñëwee si ñaareelu yoon bi pour laajte ñu bañ, mooy ne enforcement bi nekku fa woon. Ba pare gannaaw enforcement bi, response bi tamit si wàllu nguur gi tamit dafa yéexoon torop. Demoon na ba nit ñi foog ne sax nguur gi, response bi jógee seen loxo. Understand? Comme nit ñi nañ xam ne xeex bi jeexagut. Xam nga su fekkee ne fi ma waxtaanee yéen nii, dem nañ ba ne léegi COVID-19 si réewi Gambia bi, alhamdulillahi rabbil alamin, jox nañ ko gannaaw. Den di nga mën a gis ne ñun néegi tànneef bi dinañ mën a engage ñi nga xam ne ñoo responsible woon si implementation bi ak both si response bi, si noo ko xelaatee ne léegi bugga nañoo xam nguur gi yan jéego lañ jël ba àgga fiñ àgga nii, lan lañ si dugal si wàllu dépense, lan lañ si dugal si mboolem loo xelaat li nga xam ne bokk na ci lu tax tey ñu ndamoo ne Gambia génn nañ wala rëcc nañ si COVID-19. Waaye so long as, naka la tuddaat sax, xeex bi jeexagut, dëgg la, nit ñi dinañ bëgg a xam lan la gaa yi def, waaye pour man loolu weesoogut, parce que xeex bi par jeexagut. Foog naa ne léegi la xeex bi gën a am doole sax. Dina si gannaaw bi nga xam ne ñu ngi doon compter ay benn case si week bi wala ay ñaari case si week bi. Waaye léegi seetal tey benn test within 300 people and or so, 61 positive cases. So lu ma bëgg a wax askan bi mooy ne nañ dalagum, passé gut pour ñu mën a engage nguur gi, ñu génn si def ay leeral si li nga xam ne mooy li nga xam ne si jéego yi ñu jël pour xeex jàngoro bi.
Xam naa dinañ dugg ci wàllum lands, parce que comité boobu noonu la xeet, te jafe-jafe yi bari nañ. Xam naa ne di Faraba issue raise na some eyebrows. Ñu ngi gis ay mandarga ci fi nga xamante ne moom mooy Kiang West, ci li nga xam ne loolu la askan bi di jooy. Te honorable, sa comité, jamono bi nga xamante ne moom mooy Faraba, coow li jógoon na foofu. Demoon ngeen ci li nga xam ne moom mooy nationwide tour, wër dëkk bi yëpp, jafe-jafe yi nga xamante ne wàllum lands la mu ngay am. Mun ngaa siya ak askan bi tuuti rek ci li nga xamante ne moom mooy sa jàngat ci wàll boobu noonu, balaa ñoo ñëw si saafara yi.
Jërëjëf, Kawsu. Comme ni ma ko dee waxee si suma waxtaan yi ma amoon ci gannaaw, ma ne fitna suuf, ku ko caaxaanee, yaa ngi caaxaanee loo xamut, parce que fitna la boo xam ne kenn du xam fu muy mujjee. Kon daf di loo xam ne dañ ko war a bàyyi xel torop, te dañ war a takkaayu ñu seet naka lañ ko mën a fanxee. Loolu am na solo torop. Affaire yi suuf nekk na problème boo xam ne si réewi Gambia, problème la boo xam ne kenn waru koo suufeeloo, kenn waru koo tuutiloo. Problème la boo xam ne mandarga yaa ngi fa, yaa ngi gis mandarga yoo xam ne dina mun a jur fitna boo xam ne kenn du ko mën a nata fan laa em. Kon jànga yuñ ci jàngee mooy jëlee nañ fa ay xibaar, te gis nañ ne nguur gi dañ war a gën a yokka seen jéego yi, dañ war a gën a yokka jéego yi ñoo jël wala matuwaay yi gaa yi nekk di jël. Parce que gërëm naa leen bi nga xam ne sant nañ Land Commission, waaye samp nañ Land Commission. Waaye boo demee ba sos Land Commission, emu ci. Land Commission bi dañu war a génn di waxtaan ak askan bi. Def nañ ko ndik si case yi nga xam ne gaa yi, report yoo xam ne egga na si ñoom, jot nañoo mën a am waxtaan. Waaye dañ war a redouble seen effort.
Because land cases is across the four corners of the country. Amul benn place rek. Te nawet bi nu mu commencé nii, am na case yoo xam ne su nawet di commencé rek, case yooyu si lañ dee ñëw. Su nawet bi di jeex rek, doo déggaat case yooyu. So yooyu they are seasonal cases. Waaye am na case yoo xam ne they have to do with this estate developers, comme affaire yi dëkkuwaay. Yooyu moom is the whole year round. Façon case yooyu noonu tamit nekk na case yoo xam ne tamit is in the increase. So li ma mën a wax fii rek mooy affaire yi land nekk na case boo xam ne, wala case yoo xam ne nguur gi dañ si war a gën a mën a jël ay matuwaay pour seet naka lañ ko mën a saafaralee.
Kon loolu yaakaar naa ne lu am solo la, ndaxte affaire yi land issue yi, comme ni ko Kawsu waxee rek, honorable, bari na ci biir réew mi, bari na, ndaxte léegi bari na dëkk yoo xamante boo fa demee rek di nga gis ne luy gën a yëkkati seen coow, luy gën a yëkkati seen fitna ci wàllu pàkka yi la ak yeneen yu nu mel. Waaye ñu gis ne nguur gi waxoon nañ ne dinañ ñëw ak commission boo xamante ne ni ñoom ñooy saafaral jafe-jafe yi ñu am ci wàllu pàkka yi ci biir réew mi. Waaye ñu gis ne boobu ba léegi nguur gi am nañ fi lu toll ci 3 at, waaye gisaguñu dara loo xamante ne ni achieve agum nañ ko so far ci xeex bu ñu war a xeex ci wàllu pàkka yi. Xam nañ ne nag nguur gi dañ doon na mbir mi, ndaxte coowal suuf moom yàgg na fii ci biir réew Gambia, waaye bari na coow yu bari yoo xamante ne ni gannaaw bu wecceeku nguur amee ci la daan, ci la gaay doog a jóg ci réew mi. Am na béréb yu bari yoo xamante ne ni xëj na coowal suuf mu ngi fa woon, waaye ci nguur gu fi nekkoon dégguñ woon coow loolu, waaye bu wecceeku nguur amee rek dafa mel ni yëpp loolu lañ doon xaar, mu mel ni lu explode, ñu dégg coowal suuf fii, coowal suuf fële. Ñu bëggoon a xam loolu lan moo ko waral ak lan moo waral tardement bu nguur gi am pour xeex mbir moomu ci biir réew mi.
Jërëjëf Seydou, loolu am na solo lool. Gis nga, leena dama ko dee wax, ku munti doon ak mbooloo bu munti doon, comme yéen tey ni ngeen fi nekkee, bés dina jot di ngeen fi jógee, mu am ñu ñëw utu leen. Boo leen joxee gannaaw, foog mu am li nga xam ne loolu la nit ñi gis ni ngeen daan doxalee programme yi, loo xam ne ñuy ñëw suñ ko royee rek, programme bi dafay gën a jëm kanam. Ba pare ñu bàyyi si xel li nga xam ne mooy yéen seen manqué manqué, parce que nit ngeen. So loolu moom mënut a ñàkk. Li nga xam ne diw bu mu fa nekkoon, lii mooy manqué manqué bu mu amoon, nga gis ne yow nga try, nga jéem sa kéemtalaay kàttan pour gis ne loolu yow bu mu la dal, parce que dem nga ba gis ne lii moo ko daloon. Understand nga? So ma méngale ko rek ak li nga doon wax. Nguur a fi nekkoon, nguur jógee fi, mu am nguur gu ñëw. So nguur gi fi nekkoon, li nga xam ne loolu lañ fi doxal ba mën a saxal jàmm ak dal, nguur bi biñ ñëwee dañ waroon a mun a ràññi yooyu. Buñ demee ba ràññi jéego yooyu, jéego yi nguur bi fi nekkoon def ba mun a saxal fi jàmm ak dal ci wàllu suuf, nga gis ne ñoom it foofu lañ ko war a jëlee rek continuer ak moom. Waaye doomi aadama, nit ki am na ko, nit dafa difficult, nit dafa difficult. Dafa xam ne lii su ma ko defee dafa jur fitna, waaye mu xam ne moom dina si am interest. Moom su fekkee ne interest si boppam la gis, gisut interest si askan bi yëpp, dafa puus.
Coowal suuf yu bari loolu.
Waaw, dafa puus. So façon nit yooyu foog nga ràññi leen, façon nit yooyu doo leen jox space, parce que soo leen joxee space rek, coono bi yëpp si yow lay mujjee. So lii mooy problème bi ñu amoon. Doonoon nañ li nga xam ne mooy jàmm ak dal ci wàllu xëccoo suuf. Ñu fi nekkoon, naka lañ ko doxalee, lan lañ def ba loolu mën a am? Yow bi nga ñëwee rek, foofu nga war a connecté rek nga continuer. Waaye soo ñëwee di bëgg a woon nit ñi wala di leen jox impression ne waaw, kii daf leen doon jaay doole wala ñii dañ leen doon jaay doole, lii àndut ak yoon, te yow si sa bopp xam nga ne li nga wax wala ki ngaa tuumal nekku ne dafa toog rek di doxal lu ko ne, waaye luwaa moo ko dooleel. Yow sa bopp xam nga ne luwaa moo ko dooleel. Instead nga continuer fi mu jógee, déedéet, nga bëgg a ñëw jox nit ñi impression ne daf doon def lu ko ne, te loolu amut. So lii moo tax nga gis différence bi, because impression bi ñu jox nit ñi mooy nguur gi fi nekkoon dañ doon doxal lu leen ne, te doxaluñ lu leen ne. Luñ doon doxal yëpp si wàllu suuf, luwaa la. So su fekkee ne yow tamit continuer nga di doxal ni ko luwaa laajtee, coono du la si fekk. Waaye su fekkee ne yow dem nga ba jox nit ñi impression ne ñii luñ doon doxal lu leen neex lañ doon doxal, nit ñi tamit dañoo bëgg a capitalize, jël opportunity boobu. Waaw, lii moo tax coono bi ñëw.
Honorable, am na benn coow bi nga xamante ne Asina li nga xamante ne moom mooy xala lambee xeli nit ñi, ñii di wax naan li nga xam ne moom mooy loi bi, lu mu wax mooy all Kombo lands belong to government, ñii ñu ne all lands belong to government. Loolu la li nga xamante ne moom mooy kaddu réew mi wala li nga xam ne moom mooy loi bu doole li nga xam ne wàllu loolu mooy wàllu nguur gu ñaw mi, loolu la wax. Te gis nañ ne coowal suuf, suñ ko méngalee rek, fuñ jaar ñu wax ci li nga xam ne moom mooy nguur yu ndaw yi, parce que nguur yu ndaw yi moom moo nekk li nga xamante ne moom mooy gën a sës ci askan bi, te askan bi ñoom ñoo nekk di coow coowal suuf. Lan moo si sa gis-gis, parce que sa xam-xam màcc na si wàllu boobu?
Delluwaat.
All lands belong to government. Mooy maanaam yëpp li nga xam ne moom mooy suuf si nguur yi la jógee. Am ñi nga xam ne ñu ne déedéet, loi bi dafa ne all Kombo lands belong to government. Kon maanaam dafa mel ni ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dex gi ak wàllaa dex, ñooñu jéeñe nañ leen ci li nga xamante ne moom mooy all lands belong to government. Lan moo si sa xam-xam?
Waaw, li nga mujjee wax nii mooy li nga njëkkoon a wax. Mooy lu loi bi tëral.
All lands belong to government.
Déedéet.
Kombo lands.
Waaw, because am na sax suma naataango yi nga xam ne dañ dee coow loolu ne loi bi foofu dafa indi xaaj ak seen. Naka nga waxee ne loi, land yi nekka wala suuf si nekka Greater Banjul area mooy suuf boo xam ne nguur a ko moom, ba pare ñu nekkee ci dex ji nga génnee leen ci loolu. Kon loolu dafa indi xaajoo. Comme like, am na si suma naataango yi nga xam ne ñoom dañ dee kaas loolu. Waaw, ni nga ko waxee noonu la fa tëree. Fu mu ne nii lu nekk ci loi bi mooy ne Greater Banjul, fo naa su fekkee ne fàttewu ma, Kombo East, I'm not too sure, bëgguma wax fii loo xam ne dinaa misinform nit ñi, waaye foog naa ne daal su ma fàttewut, loolu dem na ba laal Kombo East or part of Kombo East or Kombo North, South ak Kombo North, Kombo South ak Kombo Central. Waaw, ay da laal na Kombo East or laalu ko daal.
Su fekkee ne loolu am na biir bi nga xam ne laal la ne, luy war a mun a tax ba nguur warut a mun a jël li nga xamante ne moom mooy matuwaay pour régler coow li, fekk land yooyu noonu, maanaam suuf soosu si nguur la nekka. Kon nguur waroon naa mun a jël matuwaay bi nga xamante ne, si man suma jàngat, jafe-jafe boobu warut a am si jamono bi nga xamante ne moom mooy, parce que ñu ne nit ak moomee fa moom moo ko war a sàmm, waaye su ko sàmmut mu sàggan si ba keneen war see am coow, kon ku ko moom war nañ koo gëstuwaat.
Kawsu, fanaa loolu moom danga ma laaj ba pare nga tontuwaale, parce que ni nga ko waxee noonu la war a demee. Su fekkee ne luwaa tëral na ne nii la war a demee, te ñu am nguur goo xam ne nguur googu moo toog, li ci nekk rek mooy lu luwaa bi laajte, nguur gi doxal loolu rek. Waaw, soo suñ ko defut, ñoom ñoo defut lu ñu war, lu leen war.
Honorable, si affaire land yi foofu laa bëgg a ñëw rek ak yow bala ñoo génn foofu noonu. Kër yi leen joxoon fële ca Yundum, ndax yow bokk nga si ñi nga xam ne jël nañ foofu?
Waaw, bokk naa si ñi nga xam ne jël.
Waaw, léegi nag gars yi, ndaw yi foofu ñu ngi oote ne yéen da ngeen war a delloo kër yi parce que land boobu ñoom ñoo ko moom te président bi waru koo mën a maye te fekk ñoom jotuñ ci wala bokk ñoom yëguñ si dara, maanaam daal yëguñ dogal bi nga xam ne président def na ko bu ñu leen ko jox. Yow lan moo si nekk sa xalaat si
boobu? Waaw, maa njëkk a leeral, président mayut ñu ko. Suñ ne daf ñu may wala président daf ñu may, loolu dafa misinform. Lu ma bëgg a leeral mooy foofu dañ ko carve as a layout. So biñ ko carve as a layout, nguur moo am doole pour seet kan ak kan la ko mën a jox. Yow miy wax ak man tey, su buur wala nguur gi gisee ne yelloo nga pour ñu jox la foofu paaka, war nañu la faa mën a jox paaka ak keneen ak keneen. So loolu dafa utee ak ne président bi daf ñu may. Layout la boo xam ne nguur gi ñoo ko carve mu doon layout. So ñu gis ne député yi ak ñeneen ak ñeneen yelloo nañ pour ñu jox leen ku nekk paaka foofu. Lii moo waral ñun ñu mun a am paaka foofu.
Ok, honorable, fii tamit soo fi ñëwee, foog naa suñu ñëw si local government ak amendment bi nga xam ne am na fan yi si parliament bi tamit, foog naa du neex ñu bari. Si amendment boobu, honorable, yaakaar naa ne yow dégg nañ ne yow soo sañoon daal dañoo change ak yëpp si boppam, parce que am na yu bari nga xam ne jàpp nañ ne favor wul ñu bari. Waaye si njëlbeen bi gars yi ñu ne ànduloo woon ak amendment boo xam ne def nañ ko recently pour councilors yi ak chairman yi, ñoom tamit ñu mun a moom seen bopp, maanaam ñu independent from their political parties. Waaye then after yow nga mujjee ñëw nangu ànda ne daal war nañoo mën a soppi li di dogal boobu. Lan moo waral wecceeku wecceeku si diggante bi?
Waaw, jërëjëf Omar. Noonu laa ko gisee ñu binda ko ne man ànduma si, waaye dama ëlbatikuwaat ma ànda si.
Waaw.
Waaw, ma ne leen, ki ko binda, xelaatam ak nu mu understandé suma submission, noonu la ko analyser rek mu binda. Waaye man li ma wax, maa ngi woon fona keroog, few days ago, maa ngi woon Kër Fatou, waxoon naa ko fa. Te fona ñi ma toppa di toppa suma waxtaan, dégg nañ li ma wax. Keroog li ma fa wax, dama ne Local Government Act bi nga xam ne moo ñëw 2015 lañ ko amend.
Ñëwam bi was for a purpose. Te loolu leer na, ñi fa nekkoon xam nañ fi ma doon waxee. Ma ne leen, yéen a ngi wax pour ne ñu harmonise ko. Soo gisee ngeen ne ñu génne ko pour ñu harmonise ko ak section 91(1)(d) 1997 constitution. Li ma fa wax keroog mooy ne am na si député yoo xam ne ak parti buñ munta taxaw, suñ taxawul si tuuri parti sax, suñ buggee nit ñi sànni leen karta, nit ñi dinañ leen sànnil karta parce que dañ ko jëf. Ñooñu mënuñoo xëccoo kenn te duñ la daaneel ba pare ñu dem, ñu tànn leen, ñu teg leen ci néegi tànneef yi. Ma ne leen waaye am na député yi mel ni man fii, foog ñu sukkandiku si parti, ñu war a mun a am yoon pour ñëw comme ni ñu ñëwee. Ma ne waaye tamit am na solo ne nit ki su fekkee ne dem nga ba nga óolu sa boppa ne yow nga sukkandiku si parti, nga ñàkk a sukkandiku si parti, yow soo bëggee pour ñu tànn la, dinañ la sànnil karta te di nga gañe. Kon yow waruloo woon a sonal political party di dem di taxaw si seen tur, because political party boo gis, député boo gis, political party bi génnee nañ xaalis si yow, te xaalis boobu ñu génnee si yow pour nga gañe si tuuri political party boobu. Kon su fekkee ne political party bi tànn nañ la, nga dem ba nga xam ne sànni nañ la karta, nga gañe, nga dem toog si néegi tànneef bi, kon yow political party boobu warloo koo or. Soo ko defee kon mu ngi mel ni yow yaa ngi doon use political party bi as a springboard pour nga àgg fi nga egg. Ma delluwaat ma ne soo ko seetluwee, lii luwaa bi dafa ñëwoon 91(1)(d) si 1997 constitution bi, dafa ñëw pour regularize affaire yi lu ñu daan dégga si first regime bi, cross carpet, ñu sànni la karta nga gañe, balaa ñoo yëg lu xew sa nit ñi ànd nañ si ànduñ si, because yow yaa ngi séntu ne su ma jógee si suma parti bi ma tànn ma dem si ruling party bi dinañ ma jox place nga dem. So waaye bi gisuloo bi 91(1)(d) ñëwee, loolu amatut. Waaye soo ko seetluwee tamit, député bu toog ci néegi tànneef bi, lu la fa teg manqué wul junney nit, ay junne junne nit ñoo la tànn. Kon ay junne junne nit yooyu dañ am yaakaar si yow, moo tax ñu tànn la, teg la si place boobu. Kon su fekkee ne yow yaa ngi fa war a jógee, junne junne nit yooyu nga xam ne ñoo la sànnil karta war nañoo mën a am kàddu. Waaye da ngaa gis ne 91(1)(d) xañ na la loolu. 91(1)(d) to an extent dafa tax ba yow si sa boppa, you know, am na yoo xam ne da ngaa gis ne lii njëriñi réew mi la, dama ko war a support. Waaye su àndut ak sa interest party bi rek, da ngaa gis ne benn doo ko support wala doo si géem a bokk sax. Kon yow mu ngi mel ni lu la fa teg, to an extent, nekkuloo di def li nga xam ne mooy warugal bu la fa teg. Waaye ma ne leen fi ma daanelee suma kàddu bi mooy ndax bill bi dinaa ko support wala bill bi duma ko support. Su dara desut, ndax aaga nañ fi nga xam ne foofu lañ war a dogal, si la nit ñi di xam man suma taxawaay si wàllu bill bi. Nii laa daanelee suma kàddu.
Waaw, na si li nga xam ne jot naa génn nag, bindkat bi li mu jot a binda wane na ne yow si njëlbeen bi da nga bañoon ne loolu du mën a am parce que da nga bëgg ñu change local government. Dem nañ benn sax foofu da nga dem nga am problème ak sa parti bi, parti bi ñëw pressurize la, dem nga ñëw nga wecci sa xalaat. Loolu yëpp daal jot nañ koo dégg tamit, waaw.
Ma gën a leeral foofu sax. Fàtte naa sax, am na lu ma waxoon, ma ne man sama boppa in September 2018 jotoon naa li nga xam ne moom la council si foog ne lii lañ bugga, nga xam ne amend nañ ko si Local Government Act bi, ñu génnee ko, lii lañ si def, lii lañ si def, bëgg nañ ñu génnee ko, lii lañ si génnee, bëgg nañ ñu delloo ko si. Ma ne leen waaye da ngaa gis ne this amendment of this particular section, ñoom si seen waxtaan yëpp laaluñ foofu. Waaye xam nga doomi aadama lañ, mun naa am seen xel gisutoon foofu. Ba pare time bi ñoom doon indi loolu, fekk already ñoom repeal nañ 91(1)(d) bi, because boobu 2017 la woon, and this was in 2018. Waaye there is nothing wrong pour ñu gis ne lii li gars yi laajte pour ñu def ko. So suma submission bi, jëluma position. Ñàkk a jël position ak li ñi di wax party pressurize ak yu kenn xamul, loolu nit ñi wax seen xelaat rek. Nit ñi nekk di wax seen xelaat rek, waaye doo gis kenn kuy wax ne soo gisee man nangu parti bi ma pressurize, because I believe ne discuss nañ ak suñ party executive bi to an extent ba jël nañ position. Understand nga? Waaye ñi wax ñoom ñoo feel ne dama ko support, duma ko support si seen submission. But that was the second reading of the bill. And nekkoon ne foofu la ñoo conclude. Bill bi ak nu mu munti mel dafa war a ñëw to a third reading balaa ñoo mun a jël the final, the conclusion as per ndax dina pass wala du pass. So for second reading ngeen a debate on the merits and objects of the bill. Ngeen nekk di wax ba mu am ñuy binda di binda si seen xelaat, xëj na dañ understand ne su jógee foofu dafa war a dem to another level. Waaye bi mu ñëwee ba àgga fi nga xam ne foofu la war a jël position, fanaa ñëpp gis nañ suma position.
Te démba, 2, 3 days back sax am na ku ma doon waxal, mu ne ba tey harmonisation bu ñoo oote nekku fa, because councilor bi, Local Government Act bi tëral na soo bëggee recall councilor noo ko mën a recallee, waaye soo toppee constitution bi naka ngaa mën a recallee député nekku fa. Ma ne ko ne bu mu la betta ne either September or December di nga gis another private members bill boo xam ne dina spell out everything pour su fekkee ne electorate yi bëgg nañoo recall seen tànneef bi, yan jéego lañ war a jël, because we have to be accountable to the people. So if you are talking about accountability, waruñoo seet fi nga xam ne foofu la ñu am interest rek ñu waxee foofu, fu ñu amuñ interest ñu fàtte ko. Ma ne ko don't be surprised, because man xam na si suñ biir koo xam ne moom commencé na sax, moom sori na fu mu ne nii, ku ko bëgg a commencé sax soo moytu doo ko jot, because moom mu ngi puus, mu ngi puus bu baax a baax pour gis ne September suñu amee session, bill boobu dinañ ko teg suñ kanam. Te fu ma tëjee waxtaan bi mooy, óor na ma ne bill boobu mooy bill booy xam ne mooy gën a am the smoothest passage, because ku ko object keroog, ñëpp dinañ xam ne aha, ndeke moom lim doon wax dëgguwut ci moom.
Niti intérêt la.
Exactly. Waaye koo xam ne li nga oote dëggu na ci yow, su bill boobu ñëwee, foog naa bill boobu sax warta am debate sax.
Obvious.
Waaw, motion bi su ko luyee rek, you know, dañ ko bëgg support from the first second to the final stage.
Waaye yow recently, for example, changes bi nga xam ne am na foofu, ndax foog nga ne loolu si interest on your part, parce que parti bi nga xam ne bokk nga si, ndax loolu baax na si APRC, maanaam léegi ngeen am councilor boo xam ne dafay taxaw si turu parti, ngeen defal ko yëpp, léegi mu dem ba si biir sax mu génn parti bi?
Non, non, soo ma toppoon ci gannaaw, dama ne nekkut interest si benn parti nga invest si nit ki, mu dem ba toolu foo xam ne feel na ne parti bi léegi dama ko war a jàmbu, mu jàmbu parti bi. Loolu nekkut interest si benn parti. Waaye dama am ngëm tamit ne ku am, koo xam ne yow gis nga gore nga si li nga def, gore nga si li nga wax, dama gis lu laa jaral ngay or sa parti. Waaye tamit gisuma lu war a jaral parti bi tamit ñu or la, because it's both sides. Warta nekk benn faana. Parti bi tamit waruñ laa or, waruñoo seet ne ñoo ko taana, ñoo ko campagnal, ñoo ko jox xaalis and all that. So long as li moo wéyee interest yi réew mi la, wax ma ne su fekkee ne yaa ngi toppa sa selfish interest de, because dañ la taana pour nga toppa sa interest yi réew, interest yi parti next. Waaye soo demee ba àgga si néegi tànneef bi, first national interest moo war a nekk sa jubluwaay. Lu gaa yi indi, njëriñ la ci askan bi wala du njëriñ ci askan bi? Dafa yóbbu doomi réew mi kanam wala daf leen a delloo gannaaw? So su fekkee ne sa focus nekk na foofu, gisuma lu tax sa parti bi tamit war a jël yar di la ko caw.
Kawsu.
Waaw, honorable, ba léegi ci Local Government Act bi, ñu gis ci ay coppite yu bëri, suma maas yi ñu dee wax naan inconsistency la. Suñ xoolee ci li nga xam ne moom mooy wàllu yoon wi, bëri na li nga xamante ne rates la yuñ génnee tey ci li nga xam ne moom mooy local government council si, jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy National Road Authority. Ñu gis li nga xam ne lu mel ni daral yi ak yooyu noonu, ñu génnee ko ci fi nga xamante ne moom mooy council si, yóbbu ko ci fi nga xam ne ñoom ñooy wildlife ak ñu. Ba pare responsibility bi ba léegi pour yeneen lu mel ni li nga xam ne moom mooy collecte mbalit ci tali bi ak yooyu, ñu bàyyee ko local government council si. Councilors yi ak council si seen boppa ñu ngay jàmbat, rawatina ci yeneen béréb yi, parce que yooyu ñoo nekkoon béréb yi nga xamante ne mun nañ cee am. Nga xeet comité boobu noonu, lan moo si sa jàngat?
Jërëjëf Kawsu, laajte boobu am na solo. Daf di loo xam ne suñ meeting ak council si, gars yi tawat nañ ko, te luñ tawat liñ war a tawat la. Ndaxte du fekkee ne njëriñ bi nga xam ne moom la ñoo jëlee ci daral yi, njëriñ bi ñoo jëlee ci yoon bi ak yeneen jumtuwaay, te mu doon, waaw, TDA bi, te mu doon council source of income. Léegi council xaalis boobu ñëwatut si ñoom. Ba pare nga expect in terms of service delivery, council di war a mën a dem di service foofu, dina métti torop, dina métti torop. So loolu, ñun suñ comité bi nangu nañ ci council lu ñoo tawat, te nangu nañ ne council, ministry bi moo tax ma wax fii lii sax, wax nañ ministry bi ci ba tey ci Local Government Act bi, ñun engage woon nañ ministry bi bu yàgga ne nañ seetaat Local Government Act bi, because benn ñu def amendment yi wala ñu def, you know, an entire repeal of the Local Government Act. Waaye li ñu gars yi tawatal tamit lu am solo la, ñu ne nguur gi ñu nga am ite pour ñëw ak constitution. Su fekkee ne dem nañ ba defar a new Local Government Act wala ñu def ay amendment ak yu kenn xamul, nguur gi ñëw ak seen constitution bi, constitution bi war a pass ba pare, constitution bi su passé mu am loo xam ne àndut ak yoon ak lii bi, Local Government Act bi, automatically dafa mel ni waste of resources la. Understand?
Waaye ma delluwaat rek si laajte bi, Kawsu. Lii daf di loo xam ne dafa war a dellu si council si. Su ko defee council si mën a def seen operations ni mu waree, because Jilma li ñu leen jox, NRA li ñu leen jox, TDA li ñu leen jox, loolu yëpp source of income pour councils la woon. Waaye I don't know, dégg naa tamit ne soo gisee ñu jël ko si loxo council si, particularly in the area of rates yi gars yi doon jëlee si garage yi, biñ ko joxee to, you know, ñan lañ ko joxoon sax, I forgot. Waaye ma summarize rek, comme like tax bi, xaalis bi gars yi daan mun a am compared to li council si daan mun a am dafa ute.
Foog naa foofu nag, honorable, si affaire ba léegi si local government act bi, foog naa war nañ faa mën a def amendment boo xam ne wala section boo xam ne dafay tax ba government dañoo mën a subvent council si ba nga xam ne Xëy na yenn si ay programme si yooyu sax.
Am na fa.
Non, subvention bi,
The development budget, that's the next question.
Waaw, subvention bi mu ngi fa, Local Government Act la. Waaw.
So 25%. Lan moo tax government nekkuñ implement loolu? Because right now council si tamit xam naa ne bokk na si li nga xam ne jot nañ ko si meeting si nga xam ne am ngeen ko.
Bu baax a baax, subvention musuta am in the history of council, subvention musuta am.
Absolutely.
Te Local Government Act bi moo wonee ne 25% of the council development budget dafa war a jógee si central government. Waaye loolu musuta am. Dinaa la ko wax ne loolu musuta am. Waaye again, you know, like, it's both ways. Because yow du fekkee ne yow develop nga sa budget and sa budget bi is compliant, 60-40 compliant, yow war nga mun a taxaw position bu dëgër pour gis ne 25% bu war a jógee si central government bi mu ñëw. Su ko defee sa electorate yi nga xam ne ñoo la taana, the local people ñoo xam ne yaa leen war a jot da 60%, yaa ko war a plow back, ñu war a mun a xam ne 60% boo bi nga doon séntu si central government bi ñëwut. Waaye ndax council si tam ñu ngi doon leeral loolu si ñi nga xam ne ñooy local people bi? Parce que ñoom suñ toogee, local people bi dañ ko dee demand ne 60% bi is not coming from the councils. Waaye ndax council si tamit dañ daan mën a taxaw woon leen ne soo gisee mënuñ koo def lii ak lii ak lii, suñ benn suñ source of revenue, am na boo xam ne central government bi jël na ko. Ñaareel, 25% development budget bi war a jógee si central government bi, boobu tamit nekkul di ñëw. Waaye again, di nga gis ku la wax ne, waaye of course, however minimal it is, war nañoo mën a gis lu council si di def out of that 60%. Te fanaa tamit.
So yéen bi ngeen waxtaanee ak council si, waxtaan ngeen si tamit ak ministre bi, xamal gars yi ne ñii dañu am problème?
Oh yes, oh yes. It's in fact, nekkut si waxtaan rek, mu ngi si suñ report bi. Because xam nga, after suñ engagement ak council si, dañ dee prepare report. Report bi dañ ko dee lay at plenary, te report bi daf dee ànd ak ay recommendation. So amut ci waxtaan rek, waaye maa laa wax ne defar nañ report to that effect.
Kon yéen dañ nasaxal yéen seen liggéey, because yéen su dee, for exemple, yóbbu ngeen report, te report bi gars yi they have been ignorant of that report, then dafa mel ni yéen seen liggéey bi ngeen nekk di def pour lijjante jafe-jafe nga xam ne askan baa ngi koo dund, yéen loolu gars yi dañ ko nasaxal.
Waaw, yow soo ko waxee ne dañ ko nasaxal, dinaa la wax ne recommendation, am na recommendation yoo xam ne dafa am short term, dafa am medium term, dafa am long term. Dafa des si recommendé problème bi, ban façon problème la. Te problème bi, façon problème bu mu doon mooy wone ban recommendation nga mën a joxe pour problème bi ñu mën koo saafara. Waaye mun naa laa wax ne gannaaw bu ñu defee suñ recommendation, bu ñu lee seen report ba ñu am the blessings of the plenary, ñun dem nañ ci next level, invite ministry bi, invite ñi nga xam ne ñoo key players yi, di leen woon, di leen laaj fan lañ toolu si implementation of the recommendations. So bul gaaw a judge ne dañ nasaxal suñ liggéey bi, because am na yoo xam ne mun naa laa assoone gannaaw biñ engagé gars yi, dañ jógaat dem seetaat liñ ñu wax ne loolu lañ nekk di def, fan lañ si toolu. Because duñ mën a toog loolu rek, toog noonu rek di ko déggee si gars yi ne waaw, lii d'accord nañ ne waxtu sàngam lañ ko war a def, def nañ ko ba pare, ñun ñu gëm ne def nañ ko te gisuñ. Suñ demee pour lii report at plenary again, ba pare suñ naata ñooy wari ñoo laaj ndax gisal ngeen ko seen boppa, wala xëj na muy, let's say, Brikama North. Te xam nga ne député Brikama North bi bokkut ci lii bi, ci select committee local government. Suñ demee di report, mun naa taxaw weddi ko, because moom foofu la jógee, mu ngi jëflante ak gars yi direct, li fa xew mu ngi koo gis, li fa xew mu ngi koo xam. So moo tax nii lañ ko dee dogalee, nii lañ ko dee doxalee. Du mun a gaawee noonu, am na yoo xam ne foog mu nekk immediate effect, comme like issue yi Janjanbureh, discover nañ some issues si wàllu seen cash book bi. Noonu laa ko mën a waxee. Nekkoon na issue boo xam ne taxoon na ba ñu delloo leen, nangu ñoo adopt seen report bi. Ba pare ñu jox leen ultimatum, te bu mu jotee dem nañ fa, waaye bi ñu demee ñu ci suñ boppa dem nañ ñu verify.
Te demuñ leen select committee rek, dañuy ànd ak seen subject matter specialist koo xam ne kenn ki is financial background. Ok, oncle moomu Tafa Fall, Tafa Fall moom am na background in finance. So ñoom si seen boppa ñoo toog ak ñun, ñu seet ba gars yi confirm ne yes, li ñu leen wax def nañ ko, then ñu doog a move dem si to the other level.
Jërëjëf. Kon mbokk yi, su ko defee dañoo ubbi line si, lu des nag ci waxtu bi bareetul, ci 788 6966, 788 6966, ndax yéen ñiy déglu programme bi di ko bàyyi xel ci TV bi ak ci radio bi, yéen tamit am ngeen wàll bu baax a baax ci programme bi. Ñuy jéggalu rek ci waxtu bu ndaw bu ñu leen jagleel rek, du suñu coobare, waaye dinañ leen ubbi line ci 788 6966, 788 6966. Su ko defee yéen tamit ngeen woote, ngeen mun a bokk ci programme bi. Honorable, bala ñoo am first caller ci line bi rek, suma last question bu ma bëgg a laajte mooy lu aju ci wàllu xeesal bi, mooy skin bleaching bi. Boobu it àggoon na ci pencam réew mi, coow li bëri woon na ci réew mi, waaye nag am na ñu bëri ñi nga xamante ne jot nañ say mere, ñenn ci député yi nga xamante ne bañ nañ pour ñu soppi loi boobu, ndaxte Gambia gën cee bëri ci jigéen ñi dañuy diwu fii ci biir réew. Waaye dañuy dem jëli call bi, su ko defee ñu. Asalaamaaleykum, hello caller.
Waaleykum salaam, na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi laa fay bu baax.
Liggéey bi.
Bismillah, ñu ngi laa fay bu baax. Hello? Hello, caller. Hello? Hello, caller. Hello?
Dafa mel ni ñu ngi am jafe-jafe.
Kon nag, téyel leen ma line si rek, su ko defee ma bàyyi honorable mu tontu ci laajte boobu lu aju ci wàllu xeesal bi ci néegu député yi, ndax àggoon na foofu te jur na coow lu rëy. Ñu gis ne benn tey wecceeku boobu nga xamante ne nguur gi ñu ngi ko doon ut, maanaam coppite bi, ba léegi mënuñ koo am, ndaxte ñoom buñ sañoon luwaa bu tere xeesal bi ci biir réew mi dañ koy génnee, ndaxte sax jëwriñ bi nee na luwaa bi mu ngi ci biir réew mi, waaye dafa mel ni li waral luwaa bi nekkuñ di ko def ci réew mi. Téyelegum ma call si rek, su ko defee ma engage honorable.
Jërëjëf si Seydou, laajte boobu am na solo lool. Comme ni nga ko waxee, man bokk naa ci ñi nga xam ne ñoo taxaw ne luwaa boobu nañ ko fa ba. Te Seydou, man dama gëm ne nit ku ñuul, der bu ñu Yàlla jox, der la boo xam ne dafa foor, der la boo xam ne dañ ko war a puukaroo, der la boo xam ne man su ma sañoon, comme nu der bu xonq bi mu ne am chemical boo xam ne su ñëwee fii ñu ne dañ bañ ñu ñuul, ñu ko laal seen yaram, ne naaj bi su leen laalee dañoo ñuul. Su ma sañoon ñun tamit dañ doon, suñ amoon mun-mun bi, dañ leen doon amal façon diw boobu boo xam ne dina tax ñoom Correct, sàmm suñ ñuulaay bi.
ñu mooy sàmm suñ ñuulaay bi.
Loolu am na solo. Te li tax ma far ak luwaa bi mooy ne du fekkee ne wax nañ la ne yoon bi soo ko awee lii moo laa dal, benn benn nit mooy jóg dina dañoo jël yoon boobu. Waaye bu fekkee ne wone nañ ne yoon bi moom kum neex nga jël, dara du la si fekk, ubbeeku na, amul looy ragal, di nga gis ne koo xam ne sax buggutoon koo ese, daf koo jéem a ese. Te loolu soo ko seetluwee si wàllu wér-gu-yaram, ñu ngi laa wax loraange bi nga xam ne moom laa indi ci doomi aadama yi, surtout jigéen ñi nga xam ne ñoo koo jëfoo. Lu tax ñun duñ mën a jóg di waxtaan ak suñ jigéen yi pour ñu xam ne lii soo gisee ñu tere ko pour lu leen a jural njëriñ la moo gën. Understand? Te maa ngi joxe misaal, ma ne nguur gi am nañ fi luwaa yoo xam ne yooyu tamit war nañ koo mën a enforce, comme like the ban on the plastic bag. Ñun ñëpp xam nañ ne plastic bag is not environmental friendly. Xam nañ loolu. Baaxut si jur gi, baaxut si suñ tool yi. Plastique moom dafa baaxut at all. Gis nañ fi anti littering bill. Luwaa la boo xam ne luwaa bi dafa ñëw pour suñu waruwaay bi naka lañ ko mën a setalee. Waaye luwaa yooyu noonu yëpp ñu ngi fa. Gisuñ nguur gi di sona pour di enforce luwaa yooyu. Waaye ñu ngi seppi luwaa bii nii, indi ko ne luwaa bi lañ bugg a doxal. So pour man, I think am nañ luwaa yoo xam ne yooyu lañ war a mën a gën a indi pour ñu enforce ko. Dina ñu indi luwaa boo xam ne mooy wax ne kenn warut a xeesal. Waaw. So fii mooy sama argument. Ba pare emu ci, xeesal daf di loo xam ne joxewut wér gu yaram.
Baaxut.
Ñëpp xam nañ ko ne joxewut wér gu yaram. Lu tax ñuy war a encourage suñ jigéen yi, suñ doomi jigéen yi, suñ yaay yi, suñ bàjjen yi pour ñu dugg si xeesal? Man loolu mënuma see ànda. Si lu ma ànda mooy dinañ leen aida pour ñu xam ne lii baaxut si ñoom. Te luwa bi dafa mel ni su fa nekkee aida la, parce que koo ko xamal dina ragal. So comme like nu ko angale dee waxee, prevention is better than cure. Yeah.
Honorable, bara activiste yi di la attaque, nekk nañ ci jamono bi nga xam ne góor ñi tamit ñu ngi xeesal, te yaa ngi wax jigéen ñi rek. Waaye góor ñi ñu ngi xeesal.
Kon nañ ma baalal, bu dee ne góor ñi ñu ngi ko def tamit, kon ne loi bi nag ràññaalewut, amul jigéen, amul góor, dafa ne xeesal daal. Su dee góor mu ngi koo def, góor gi daf ko war a bàyyi. Waaw.
788 6966, su fekkee am na ki ñu am ci line bi, ñu dem rek jël few callers rek, xëj na ñaar ba si ñetti calls, su ko defee ñu dellu si waat tàggatoo, ndaxte fi mu ne nii nag waxtu bi mu ngi ñu xocca. Kon nag ñu dem jëli kii ci line bi. Asalaamaaleykum, hello caller. Asalaamaaleykum.
Allo, asalaamaaleykum.
Hello? Hello, caller. Yaakaar naa ne caller boobu noonu ñàkk nañ ko. Ñu ngi ci line bi, waaye pour dugga yaakaar naa ne technical issue la. Ñu ngi ci line bi, waaye pour ñu dugga mooy problème bi. Kon nag dañuy jéggalu ci wàllu woowu bu baax a baax rek. Duñ def dara lu mooy dellu si waat ci table bi rek. Kawsu, su ko defee léegi nag Omar, ñu tàmbalee nag tàggatoo ba altine incha Allah ñu dellu si waat, ndaxte li ñu waxtu mayoon daal jeex na daanaka.
Waaw, dañoo sant gërëm honorable rek si nu mu nangoo ñëw teew ci programme bi, waaye tamit ñu sant gërëm Sultan Real Estate si nu ñu dooleele ci programme bi, maanaam suñu sponsor bi di programme bi, di wax ne lii rek moom mooy li jara waxtaane, waaye tamit corona bi di wax askan bi pour ñu bàyyi suñu xel bu baax a baax, ñu try toppatoo suñu njaboot yi. Ñu ngi waajal julli, te julli xam nañ ne dëgg dëgg suñu xale yi, xëy na mag yi mën nañoo toog si em si biir kër yi, mën nañoo bàyyi xel si lu bari, waaye xale yi ñu fexe ñu jàppaleen ba nga xam ne yeneen place yi duñ fa mën a dem, jaxasoo bu bari bi tamit du am, parce que right now lu gën a garaaw ci corona mooy ne community transmission moom moo am. Nit a ko am di ko wàlla morom, nit am ko wàlla ko morom. Ne ko imported cases ñu daan dégg dafa mel ni léegi nekku di am. Kon moo war a tax ba nit ñi dañ war a gën a continuer jële ay, wut ay pexe, xam nga, jël ci ay jéego, kenn ku nekk nga wut ay matuwaay yi nga xam ne yow sa bopp di nga mën a fexe ba jàngoro ji du la dal, du dal sa njaboot. Kon loolu maa ngi ko yedd askan bi, di jaajëfal ñëpp ñi.
Jërëjëf, Omar Tunkara. Kawsu.
Waaw, jaajëfal rek Honorable Nyassi ci li nga xamante ne moom mooy yombalal nañu ko ci teewaayam bi nga xamante ne def na ko fii nii, ñu jaajëfal ko rek ci wàll boobu noonu. Jaajëfal askan bi, di jégalu bi yoon lu bëree bëri, parce que ñoom it am nañ seen wàll si li nga xam ne moom mooy line si. Waaye waxtaan bi neex na ba pare, li nga xamante ne moom mooy xat-xat bi. Jaajëfal askan bi yëpp ak képp ki nga xamante ne yow yaa dépassé wala ñu ngee dépassé programme bi rek, jox leen dox daje altine si coobare Yàlla.
Jërëjëf, jaajëfal ko bu baax a baax rek moom itamit Kawsu Badji. Su ko defee honorable, dañ lay jox mic bi rek, yow tamit nga wax sa mujjanteeli kàddu ci programme bi bala ñu lay yeewi. Waaye ma bëggoon rek pour boo amee kàddu yoo xamante ne ni amaana di nga ko dénk nguur ak askan wi ci xeex bu ñu war a xeex jàngoro coronavirus.
Waaw, jërëjëf Seydou. Balaa maa ñëw foofu, li maa njëkk a wax mooy maa ngi fàttali nit ñi ne, wala maa ngi bëgg a joxe misaal bii nii. Soo ko seetluwee, yaa ngi wax fi Sultan Estate, suma xel dem si estate developer si fi nekk. Soo ko seetluwee, ministry bi, Ministry of Lands, daanaka amut benn doole bu mooy mën a réguler estate developers yi. Te loolu am na solo, because ministry bi moom lañ dénk wàllu suuf. Kon ministry bi war naa mën a am doole yi nga xam ne moom la réguler estate developers Because soo ko seetluwee, security company yi fi nekk dañ dee register ak AG Chambers, waaye the Ministry of Interior am na ci loxo pour vet, waaye si wàllu estate developers yi loolu nekku fa.
ci yoon.
So da ngaa gis ne loolu tamit am na solo trop. Balaa gaa yi mun a jóg di dem di register direct bi di AG Chambers, ministre bi nga xam ne moo amee wàllu suuf war naa mun a vet ba xam ndax estate developer bi bii nii, is it a reliable estate or nekkut a reliable estate? Because dama ko dee wax fu mën a dem ne am nañ estate company yoo xam ne briefcase estate companies lañ. Ñoom ñoo nekk di indi jafe-jafe ci wàllu problème bi ñu nekk di am ci wàllu land.
Fànn woo dem rek am na ñu baax ak ñu bon.
Correct, lii la. Fi ma tëjee suma waxtaan bi mooy maa ngi wax askan bi ne nañ jàppale nguur gi ci xeex bi nga xam ne moom lañ nekk di xeex ci wàllu jàngoro coronavirus bi. Because soo ko seetluwee, hotel lañ dee quarantine nit ñi, te hotel bi fi nga xam ne moom lañ dee quarantine ñi nga xam ne moom ñoom lañ suspect dafa seer. Ñun ñëpp dégg nañ the last time bu ministre bi ñëwee lu mu wax luñ dépense si wàllu xaalis. So su fekkee ne case yaa ngee yokku, mooy ne foog ñu jëlaat yeneen hotel. Waaw. Ndax nguur gi dina mën a nekk si position boo xam ne dinañ mën a fay bill yooyu?
Di fay ay hotel rek.
Nguur gi su fekkee ne mënuñoo fay bill yooyu, te nga amee jàngoro bi ñu war laa quarantine, Dina àgga foo xam ne yow si sa boppa yaay fayal sa boppa
hotel bi. Am na réew yoo xamante ne ñiñ quarantine ñoo dee fay seen.
Moom laa la wax nii. So Gambia balaa ñoo àgga foofu, lu ñu war mooy nañ toppa sarta yi nga xam ne yooyu la nguur gi tëral. Su ko defee di nga gis ne dinañ mun a fonxa suñ boppa, fonxaale suñ njaboot. Loolu am na solo parce que buur bu demee ba càng, by force mu quarantine la. Te su la quarantine, ndax yow di nga mën a fayal sa boppa bili hotel bi? Balaa ñoo àgga ci coow boobu noonu, lu ñu war mooy nañ fonxa suñ boppa. Te may jéggalu ci ñi nga xam ne ñoo doon jéem pour dugga call mun a def seen contribution, because man dama gëm ne fu maa mun a waxtaanee, ñu maa déglu ñoo ma ëpp xel. So ñoom suñu waree call yokkal ma xel, daf ma dimbale trop si suma liggéey bi. Waaye nag line si try nañ, mënuñ leen a am, ñu ngi leen a jéggalu, waaye ñu ngi leen a jaajëfal bi nga xam ne jël nañ itte yi pour call, pour ñoom ñu yokkal ñu luy seen xalaat. Ba pare, Star FM, Star TV, yéen ñëpp maa ngi leen a gërëm, di leen santa, di leen a encourage si liggéey bi ngeen nekkee, because liggéeyi journaliste nii la war a demee. Yow waruloo am xaaj ak seen, yow ñëpp nga war a emale, te ku ñëw toog ak yow luy sa xalaat wax ko ko. Su ko defee borom mun a leeral, te bu fekkee ne tamit borom mënut a leeral, dina nekk ak jàngit si moom, su delloo mu mun a def, mu mun a gëstu. Waaw, so loolu am na solo solo trop. Maa ngi leen a gërëm, di leen sant.
Jaajëfal ko bu baax a baax rek, Honorable Amul Nyassi, ci teewaay bi nga xamante ne rek teew na ko ci programme bi di Suñu Réew. Ñu koy jaajëfal bu baax a baax, gannaaw bu mu bàyyi ay soxlaam, bàyyi ay itteem, ñëw bi jël xam-xamam bi mu am nag, bool kook, bokk kook askan wi fii ci biir réew mi. Loolu dañ koy rafetlu bu baax a baax. Yéen ñi nga xamante ne ñoo seetaan ci Star TV, di ñu déglu ci radio bi wala di ñu topp ci Facebook Live bi, yéen tamit ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi nga xamante ne yéen a ngi ko ànd ak ñun. Ñu leen di ñaax pour ngeen continuer safoo Star FM, Star TV. Mbokk yi, dinañ dellu siwaat ak yéen, loolu altine lay doon, incha Allah, ci kàttanu Yàlla, bu si Yàlla àndee, ñu dellu siwaat ak yéen ci programme Suñu Réew. Jaajëfal ñi nekk ci wàllu caméra bi, Rohi ak Basiru Sala, jaajëfal ñi ma koli ci machine bi. Mbokk yi, su ko defee dañ leen di ne jërë ngeen jëf, wasalaam.